Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha Allahu taala. Kon ba tey rek ñu ngi ak yéen ci suuratu Tawba, toll ci suñu numéro 23, toll itam ci suñu aaya 108. Suñu jotaay bu mujj ñu ngi tolloon fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ma jaar foofe ca jàkka ji ngir julli fa. Sunu boroom ne ko foofa bu fa taxaw, bu fa teg sa tànk, ndax barab boobu yelloowut loolu. Barab bi nga xam ne moo gën a yelloo nga taxaw fa mooy masjidul Quba. Ci la jàll nag di ko wan ñaari barab yooyu ba tey rek seenu wuute, di ko wax rek naan ko: afaman usisa bunyaanuhu ala taqwa min Allahi wa ridwanin xayrun am man usisa bunyaanuhu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Naan ko afaman, ndax koo xam ne ussisa fonde na, taxawal na, bunyaanuhu ab tabaxam, ala taqwa ci ragal, minallahi ci Yàlla, wa ridwaanin ak sàkku ngërëmam, xayrun moo gën, am wala boo ki gën man mooy koo xam ne ussisa bunyaanuhu fonde na ab tabaxam, ala shafa jurufin haarin ci kuggum pax muy aji jege màbb, te it fan haara bihi day màbb ak moom, fii naari jahannama ci sawaraw jahannama. Daf ne ko ndax ki nga xam ne jàkkaam la ko sos mooy ragal Yàlla ak sàkku ngërëmal Yàlla, ca lañ ko taxawale, te mooy masjidul Quba bi nga xam ne bi mu jógee Madinatul Munawwara gàddaay di dugg si Màkka lañ ko fa defoon. Ne ko ndax du looloo gën waay, te fekk looloo gën. Mu mel ne koy laaj ndax jàkka jooju moo gën am wala boog man koo xam ne ussisa bunyaanuhu dafa taxawal ab tabaxam muy jàkkaam ci ala shafa jurufin, ala shafa jurufin ci catul am pax, haarin muy aji jege màbb, te it fan haara day màbb bihi ak moom, fii naari jahannama ca sawaraw jahannama. Ndax ki ma njëkk a wax moo gën wala boog kii nga xam ne moom jàkkaam da koo fonde ci ak naafiq ak nam ma xeex jullit ñi ak tëral ay pexe, te mooy masjidu diraar bi nga xam ne Abu Amir moom la leen conseillé woon ngir ñu tabax ko ngir di ca lëlu ak di fa denc ngànnaay, tuddi ko jàkka te fekk du jàkka ci ñoom. Ñaari tabax yooyu bu ci gën, suñ borom melal ne ñii de ñoom lii ñu def muy masjidu diraar, jàkka ji nga ak naafiq lañ ci jublu xeex lislaam, mook lu ñu tabax ci catal sawara ñooyam. Dafa mel na ña ngi koy tabax ca buntu sawara te dañuy ànd ak moom daanu ci biir sawara. Moo tax mu ne ko ndax masjidul Quba moo gën am wala boog man koo xam ne moom aussi sa bunyaanuhu dafa taxawal ab tabaxam ci catul sawara, xalaa safa jurufin haarin, da ko teg ci catal am pax moo xam ne faaw rek mu daanu ca, faaw rek fan haara muy daanu bii ak moom, te fan jëm mooy fii naari jahannama ca sawaraw jahannama. Wallaahu Yàlla nag laa yahdi du gindi alxawma nit ña alzaalimina ña di way tooñ. Xalaa shafa jurufin haarin leeraloon nañ ko ca bi ñu nettali siira bi ci xaswatu Tabuk, mooy catul dara rek loo xam ne danga maanaam mënoom xam teen la wala pax la wala yu mel noonu yoo xam ne ngaa dem ba ci cat la, nga xam ne maanaam sa tànk bi nga mujj séqi bu fekkee sa morom ji rek nga daanu ci biir ndax yaa nga ci cat la. Suñ borom misaal rek daanaka mën nañ ne ñoom ña ngay tabax seenu tabax ci buntu sawara moo xam ne daana jege na caa màbb te dana ca màbb ànd ak ñoom. Moo tax mu ne ala shafa jurufin ci catul kuggum pax, ca catul am pax moo xam ne haarin aji màbb lay doon. Waaw, moo tax mu ne fan haara bii nga xam ne day màbb ànd ak moom Jëm nag fan? Fii naari jahannama, ca sawaraw jahannama. Te wallaahu, Yàlla, laa yahdi, du gindi, alxawma, nit ñi, az-zaalimiina, ña di way tooñ. Suñ boroom jàll di wane rek ne seen tabax boobu sax du dañ di dugal ci ñoom sikk ba ba muy daggate seeni xol. Laa yazaalu bunyaanuhum allazi banaw ribatan fi qulubihim wa illa an tuqattaa qulubuhum wallahu alimun xakim. Wax na dëgg. Mu ne laa yazaalu, du dañ, bunyaanuhum, seen tabax boobu yi ñuy tudde jàkk, allazi bi nga xam ne banaw, tabax nañ ko, seen tabax boobu ñu tabax tudde ko jàkk, te lépp ay pexe lal ko, day dañ mukk ribatan, di tàbbal ak sikk, fi xulubihim, ci seeni xol. Maanaam du dañ mukk di tàbbal sikk sàkk akuk naafiq, def na shakkan wa nifaaqan, du dañ mukk di tàbbal ci seen xol yi ak naafiq, illa an tuqataa qulubuhum, ba ba seeni xol di daggatoo. Loolu Ibnu Abbas du ko firee moom bi mawtihim, ba bañuy dee, ba bañuy faatu. Nee na seen tabax boobu yi Yàlla dana ci jaaree ak naafiq duutu jóg ci seen xol ba ba seeni xol di daggatoo, ñuy faatu, ci naafiq lañuy faatu. Wallahu, Yàlla nag, alimun, aji xam la, te itam xakimun, ko xereñ la ci ay jëfam. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll nag di gën a dëgëral ak a wane bu baax jullit ñi jaay gi ñu jaayanteeg moom ci seen bakkan ak seeni alal. Ndax imaan soo ko amee, woote ne danga gëm Yàlla, sa ngëm googu dafa taxawe ne bagaas booy jaay, sun boroom jënd ko ci yow, daal ci teg njëg. Njëg nag mooy aljanna. Waaye sa ngëm googu nag, li ko sun boroom jëndanteeg yow mooy nga nangu koo dëggale ci mu jaral la sa bakkan, jaral la sa alal. Moom Yàlla mi nga ne danga koo gëm, mu jaral la nag sa bakkan, jaral la sa alal. Sun boroom loolee nag moom it mu teg ci njëggum lay fayee, te mooy aljanna. Loolu mooy inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluun wa'dan alayhi xaqan fi tawraati wal injil wal qur'aani wa man awfaa bi ahdihi min allah fastabshiru bi bay'ikum allazi baaya'tum bih wa dalika huwa alfawzu alazim. Wax na dëgg. Mu ne inna Allaha, wér na ne Yàlla, ishtara, jënd na, minal muminina, ci way gëm ñi, anfusahum, seen bakkan, wa amwaaluhum, ak seen alal, bi anna lahum, ci ndaka ñoom ñeel na leen, aljannata, aljanna. Ñi gëm Yàlla, Yàlla dafa jëndanteeg ñoom, laaj leen seen alal ak seen bakkan ci nangoo xeex ci yoonu Yàlla. Loole nag sun boroom dig ne da leen koy faye aljanna ëllëg. Kon nag loolu boo ko jëndanteeg sa boroom ba noppi nag, kon day laaj yu qaatilu nañuy nangoo xeex fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Su ko defee fa yaqtuluuna, danañu leen rey ñoom it, wa yuqtaluuna, danañu rey. Fa yaqtuluuna, danañu rey ci yéefar yi, waaye wa yuqtaluuna, def na leen rey itam ñoom jullit ñi. Waaye li Yàlla jaayanteeg ñoom nag, waadan, muy ab dël boo xam ne alayhi, warlu na ko moom Yàlla, xaqan, mbir mu muy dëgg. Bu doon nit a mën nga ne waxdan alayhi, war na ko, waaye Yàlla dara waru ko. Moom nag moo coobare warlul boppam, moo coobare warlul way gëm ñi aljanna, waaye Yàlla sax dara waru ko. Kon waxdan dël la boo xam ne alayhi, warlu na ko moom Yàlla, xaqan, mbir mu muy dëgg. Wane it ne loola it ma nga ca Tawraat, ca ñu toppoon yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, ànd ak moom ci gëm Yàlla. Wal injiili, ma nga ca injiil itam, ca ñu toppoon yonent Yàlla Isa, ànd ak moom ci gëm Yàlla. Wal quraani, ak alquraan ji mu wàcc ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lii kat Yàlla jëndante woon na ko yahood yi, Ña gëmoon Yàlla te ànd ak Muusa jëndante woon na ko ak nasaraan yi, ña gëmoon Yàlla te ànd ak Isa. Waaye noonu it la ko defee ci jullit ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku gëm Yàlla daal, Yàlla laaj na la sa alal ak sa bakkan ci saa yu ko soxlaa, sun boroom jaral la ko, sun boroom dig la ci aljanna. Loolu nag jullit bi xam ko baax na. Kon jullit bi na xam ne bu fekkee am na la sun boroom daalante moom ci ngëmam gii mooy aljanna. Kon bul jàpp ne nag sa àdduna day daal di mel ne aljanna, ndax aljanna ak àdduna bokkuñu. Kon ab jullit mën naa sonn ci àdduna, mën na fee feebar, mën na fee ñàkk, mën na fee bari jafeñ-jafeñ, waaye yooyu moog àdduna ànd. Waaye nag boo muñee moom la la sa boroom dikk ëllëg la, waaw ëllëg la. Loolee nag suñ boroom du wuute mukk ab daalam. Rafetal la sa ngëm rek te nga xaar ko, te lu xam ne lu yàgg-yàgg ci ngërëmal Yàlla ngay mujj ak aljanna. Lii nag mel na ne moom noonu yëpp nangu luñ ko Yàlla. Am na ñu wax ne gëm nañ Yàlla, waaye rek taxul nag njaayante gi moom ñu jëflante ko ak seen boroom. Léeg-léeg bu soxlaa seen bakkan ñu bañ, léeg-léeg bu soxlaa seen alal itam ñu bañ. Gis nga ko fii ci xasutu Tabuk. Kon dafa mel ne njaay moomu ñi ji jaayanteeg seen borom war nañ ci natt seen bopp, di ko saytuwaat, di ko dëgëral. Sun borom subhaanahu wa taala daal di wax ne waman ana kan awfa moo gën a matal bi ahdihi ci ab daalam minallahi ci Yàlla. Ana kan moo gën a matal ay daalam ci Yàlla? Di leen wax ne rek sun borom li mu leen wax faaw mu def ko. Képp koo ca xam ne nangu ngaa jox Yàlla sa alal ak sa bakkan, ëllëg sun borom jox la aljanna. Kon nag fastabshiru, bég leen, bi bay'ikum ci seen njaay mi, allazi mi nga xam ne baayaatum jaayante ngeen ko bii ak moom. Seen njaay mi ngeen jaayante ak Yàlla, nee na bég leen ci te xam ne jëflante ngeen ak ku leen dul nax. Wa dalika, te loolu, huwa moom ci dëgg-dëgg, al fawzu mooy victoire ba, al azim ba aji màgg, ndam la dëgg-dëgg mooy loolu. Sun boroom jàll ba tey di melal jullit ñi nga xam ne ay jullit dëgg lañu, nga xam ne ñooña foo leen fekk danañ dëggal liñ jaayanteeg seen boroom. Ñooñee day sun boroom mi ngi feeñal seeni melokaan di wax naan mooy attaibuuna al aabiduun, waaye itam alxaamiduuna alsaaixuun, alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruun bilmaaruufi cay wannaahuuna anil munkar walxaafiduuna li xuduudillah wa bashiril muminin. Wax na dëgg, nee na jullit dëgg daal ñoom ñoo ngi nii daal ne attaibuun la ñuy doon, foo leen fekk dañuy tuub di jéggalu sunu borom subhaanahu wa taala, ndax xam nañ màggaayu Yàlla, xam seen matadik bopp. La leen sunu borom sant ci ay ndigal ak la mu leen tere, xam nañ ne mënuñu koo matale sax. Ba buñ defee lañ mën ci wattandiku tere, def lañ mën ci jëfe ndigalit, teewul ñuy wéy rek di tuub. Moo tax mu ne attaibuun ay tuubkat lañu, alaabiduun ay jaamukati Yàlla lañ, dañuy dem ba jeex tàkk ci jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Waaye itam alxaamiduun ay santkati Yàlla lañ, dañuy sant lool, jaam lañ yoo xam ne dañ gërëm Yàlla lool ci ay dogalam te di ko sant ci ay xéewalam. Mooy ñi nga xam ne bu leen suñ borom defalee lu neex ñu sant ko, bu defee luy nuru ab safaan ci ñoom it ñu gërëm ci ay dogalam. Ñooñu ay jullit dëgg lañu. Loolu boo ci egsee sa xel dana rëcc moos dem ci kookee ñuy wax Urwatu bnu Zubayri. Urwatu bnu Zubayri jàmbaara ngi noonu lool, nekkoon koo xam ne boroom xam-xam la woon, ku xaafis la woon tam ci alquran, bëgg ko, daan ko jàng lool. Ba ci gi daan na ci jàng rubuul quran, bu guddee mu naafile ko boole ci. Dëkkoon ci woor, nga xam ne daanaka doom ji mi ngi nettali wax ne daanaka bisi iid la daawul woor, waaye li ëpp ci dundam gi daf ko daan woor. Waaye li ñëw sama xel ba tax ma koy wax mooy ni mu doone woon santkatu Yàlla, maanaam ni mu doone woon ab Ab santkat kuy gërëm Yàlla ci dogalam te di ko sant. Ndax xam ngeen ne amoon na ngal ci tànkam, tànk ba egg ci mujj mu ne su ko ñàkk dagg. Comme ni ngeen di gisee léeg-léeg nit jabet bañ ne dañuy dagg tànk bi, tawat da ko daloon ci tànkam bañ mujj gis ne buñ dëggul tànk bi lor ji day yéeg te mën na koo gën a gaañ. Waaye mu doon koo xam ne it ñemewul mettitu dagg tànk bi. Waaye Yàlla def muy koo xam ne bu ma saan kàbbar di julli dootu yëg lu dul Yàlla. Kawnu bi dépp daanaka day xaw a fàddu ci moom. Màggu Yàlla gi muy teewlu dina tax dootu yëg dara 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 ci yaram. Ba tax na bi ñuy dagg tànk bi dañoo bàyyi ba mu kàbbar di julli, ci lañ dagg tànk bi. Nga xam ne dagg nañ tànk bi mu julli ba sëlmal door a yëg ne dagg nañ ko, ndax boo xasee ni ci julli dootu yëg dara. Moo tax ci biir julli gi lañu dagg tànk bi, ndax biñ ko bëggee dagg te nekkul ci julli booba nanguwu ko ndax ragal mettit bi. Waaye xam giñ ko xam ci diggante ak boroom ak ni muy mel buy julli tax na ñu bàyyi ba bam kàbbar di ci julli, ci julli gi lañ dagge tànk bi. Dagg nañ ko te yëgu ko. Yàlla dajale nag foofu ñaari mettit ci moom. Jamono bi ñuy dagg tànk bi mi ngi fekk itam benn doomam bu ndaw di faatu, nga xam ne daa boole ñàkk ab tànk ak ñàkk benn doomam ci juróom ñaari doom yi ko Yàlla mayoon. Muy ñaari mettit yu daje ci moom. Waaw, jamono bi ñuy dagg tànk bi noonu la tombeek doom ji am fu mu yéegoon daanu, ndaa cee ñàkke bakkanam. Nit ñi ñëw di ko defal ndeysaan, di ko jaal doom ji faatu ak di ko masawu ci tànk bi. Mu naan leen, ah man de sant Yàlla rek laay def, sant Yàlla rek laay def, naan allahuma laka alhamdu, allahuma laka alhamdu, yow Yàlla daal sant rek man laa la ameel. Naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun ñëpp ci Yàlla rek lañu bàyyi ko te ci Yàlla rek lañuy dellu. Ca la tege woon kàddoom yooyu ne aataani sabxa wa axasa waaxidan wa aataani arbaata atraaf wa axasa waaxidan. Kon nag sant rek am war. In ibtala fataala ma aafaani wa in axasa it fataala ma aataani. Xoolal loolu. Daan ne maanaam wa inni asalullah ay yajmaani bihima fil janna. Te man day damay sant Yàlla rek ndax Yàlla joxoon na ma juróom-ñaari doom te benn rek la ci jël, kon bàyyi na ma juróom benn. Joxoon na ma ñeenti atraaf muy ñaari loxo ak ñaari tànk te benn rek la ci jël muy benn tànk, kon bàyyi na ma benn tànk bàyyi ma ñaari loxo, kon sant naa. Daane bu ma Yàlla nattoo ci mettit itam wax dëgg yàgg na ma jàmmal. Ini ibtala fataala ma aafaani, su ma Yàlla nattoo ci mettitam yàgg na ma jox jàmm, toog naa lu yàgg daw ma yëg dara ci sama yaram. Wa in axasa itam bu jëlee ci man ci lim ma jox it fataala ma aataani yàgg na maa jox. Man kay sant rek laay def ak di ñaan Yàlla boole ma ak ñaar ñooñu ca aljanna, sama benn tànk boobu ak sama benn tut tànk boobu nelaw, Yàlla boole ma ak ñoom ëllëg ci aljanna. Kii xam nga ne xaamid la, sant na Yàlla lool. Ñii nag la Alxuraan di junju melowkaanu jullit dëgg mooy ñii. Moo tax xaamidoon yi boo leen dajee rek sa xel dem ci ku mel ne moom mii. Suñ borom teg ci as-saaixuun. Saaixuun mooy ñi nga xam ne ay woorkat lañ, dañoo bari lu ñuy woor di bëreeg seen bakkan ngir wàññi seen dangari bakkan ak niwal doole seen bakkan ngir seen ruu mën a jóg. Saayixoon tam danañ ko firee sax ñuy def tourisme siyaaxa, ñi nga xam ne dañuy tukki di wër lu bari ci kaw suuf ngir gis kimtaani sun borom yi ak i jeexitalam. Kon jullit ñaangook dañuy doon kuy tuub fu ñu toll, di jaamu Yàlla fu ñu toll, di sant Yàlla ci ay xéewalam, di ko muñal ci ay dogalam, di taqoo ak koor ngir di néewal doole seen bakkan ngir yëkkati seen ruu. Waaye itam arraaki'uun foo leen fekk ay jullikat lañ, as-saajidoon ay sujjóotkat lañ. Maanaam arraaki'uun mooy dañuy rukon di damm seen jëmm ji ci kanamu màggu Yàlla gi. Waaye itam as-saajidoon dañuy sujjóot di këpp seeni jë ci suuf ngir wàccee seen bopp. Al amiruuna bil ma'ruf foo leen fekk dañuy digle lu baax Ak di tere ab safaan, wa naahoona anil munkar, di tere lu ñu fakk. Al amiroon dañuy digle bil maaruf ci njekk, dañuy digle lu baax, waaye wan naahoon way tere lañ anil munkari ci lépp lu ñu fakk, lu ñu bañ. Wal xaafizuuna dañuy sàmmonteeg li xuduudillaahi ñeel limiti suñ borom yi, dañuy bàyyante xel Yàlla fu ñu toll, di yem ca fa mu leen yemloo, bañ a jàll ci lu Yàlla araamal wala lu mu sib. Daane ko wa bashiril muminin, na nga bégal jullit ñi. Ñi mel nii Yàlla nee na nañu leen bégal te xam ne yërmande Yàlla ak tawfeexam rek moo leen di nekk. Maa kaana linnabii walladina amanu an yastaxfiru lil musrikin walaw kaanu ulil qurba min baadi ma tabayyana lahum wa annahum asxaabul jahim. Wax na dëgg. Suñ borom Yàlla di wax ne maa kaana yëllut lin nabi ñeel yonente bi wallazina amanu ak ñi gëm Yàlla an yastaxfiroo ci ñuy sàkkul njéggal lil musrikiina ñeel ñiy bokkaale Yàlla. Yëllut ci yonente bi ak ñeneen ñi gëm Yàlla tey ay jullit ñuy fekk ay musrikiin ñu leen di sàkkul njéggal ci Yàlla. Walaw kaanu ak donte dañoo nekk sax ulil qurba di ay jege ñaale ci ñoom, donte sax dañuy seen mbokk yu leen jege. Ñu ne loolu kañ la? Mu ne mim ba'di ma ci ginnaaw boo xamee ne tabayyana bir na lahum ñeel leen ci ne annahum ndaka ñoom asxaabul jahimi waa sawara lañ. Waaw, mooy buñ demee ba mu leer leen nàññi na ñi niti sawara lañ, waratuñ leen a sàkkul njéggal. Loolu nag mooy bu faatoo nit ki bu weddee Yàlla ba faatuwaale ko ci loo xam, wala mu nekkum naafiq ba faatu ci loola ci lu ñu xam, ñu xam ne loola ca la faatu, kooku amatoo sañ-sañ di ko sàkkul njéggal ci Yàlla. Waaw, xëy na nag nit mën naa ñàkk gëm Yàlla, ngay ñaan Yàlla maanaam def ko jullit te jéggal ko. Waaw, waaye nag nit ki nekk ci lu bon ba faatu ca moom, sañutoo ko ñaanal njéggalul Yàlla, ndax daf ne min ba'di ma tabayyana lahum, ginnaaw bam la leeree ne ci waa sawara la bokk. Ñu ne nag kii dund nag mu daal lay leer nañ ci waa sawara la bokk yombul, ndax li feeg mi ngi dund rek ay mbiram Yàlla rek ko xam, mën naa xëy tuub. Waaye ku nekk ci mbon googa ak kiifar ga ba faatuwaale ko moom, da ngay xam ne kooka la Yàlla wax ci moom mooy sawara. Kooka nag su boobaa amatoo sañ-sañ yu taxaw di ko jéggalul Yàlla. Min ba'di ma ci ginnaaw ba nga xamee ne tabayyana bir na lahum ñeel leen, mooy leer na leen ni annahum ñoom ñii kat asxaabul jahim waa sawara lañ. Foofu nag day mel ne xel su boobaa mën na faa daj ñaan gi Ibrahima doon ñaanal waajuram. Sun borom daal di leeral fii nag ne Ibrahima la taxoon mu doon ñaanal waajuram lum ko digoon rek la, te boobu tam xamutoon fu mbiram di mujj, waaye ba mu nee bam leer ko ne noonu bi Yàlla la, daa dañtalu ca moom. Mooy wa maa kaana nekkutoon sax istixfaaru Ibrahima, sàkku njéggalug Ibrahima li abihi ñeel baayam, illaa am mawidatin lu dul ab daal waadaha boo xam ne daaloon na ko iyaahu moom baay ba, lu dul daal boo xam ne daf koo daaloon waajuram. Waaye falamma ba nga xamee ne tabayyana biir na loxoo ñeel ko ci ne annahu ndaka moom baayam boobu adduwun am noonu la lillaahi ñeel Yàlla, tabarra a daal nay dañtalu minhu ci moom. Ibrahima daal nay dañtalu ci moom ba set wicc, lam koy jur jur ba mu demee ba am yaqin ci ne kii noonu bi Yàlla la, daa set ci moom wicc ak lam koy jur jur. Kon jéggalu gu njëkk ga amoon ci moom yaakaar ci ne suñ borom mën na ko wëlbati rek la. Waaye ni ko Ibnu Abbas waxe, ba mu faatoo nag te gëmut Yàlla la Ibrahima dañtalu ci moom, xam ne kii sañatu koo ñaanal sax ndax noonu bi Yàlla la bu faatuwaale noonu Yàlla. Looloo tax moo tax ndax ba mu koy jéggulu itam daf koo jàppe woon ku réer rek, mooy bim naan waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalin, dafa gisoon ni ku réer a ngi nii rek, mu ñaan Yàlla ngir Yàlla gindi ko, jéggal ko boole ci, ndax digg gi nga xam ne moom la ko digoon, ndax da ko digoon ba ko baay bi menacé ci suratu Maryama naan ko araqibun anta an alihati ya Ibrahim, te naa ko la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan. Moom ca la ko ne woon nag salaamun alayka, qaala salaamun alayka, naan ko sa astaxfiru laka rabbi innahu kaana bi afiya. Waaw, bu ko baay bi menacé ci ray koog yu mel noonu, ca la ko wax ne ko maanaam yow Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yow, man danaa la sàkkul njéggal ci sama borom, Ndax Yàlla moom ku baax la. Sa astaxfiru laka rabbiya innahu kaana bi afiya. Diggoogu mu ko diggoon moo indi waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalin. Waaye falammaa tabayyana bii alquran di wax nag, ba mu ko biri ne noonu Yàlla la, mooy bi mu faatoo mu xam ne faatu na ci lu dul ngëm Yàlla. Booba nag tabarra minhu, daa daal di dañ talu ci moom. Inna Ibrahima, wér na ne Ibrahim la awaahun alim, kuy wonk la ngir ragal Yàlla, te it ku lewet la. Toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Incha Allah dinañ ci dellusiwaat. Jërë ngeen jëf.